Ngi fii nag tey ci Louga loo ñëwoon ci benn formation bu ñuy wax animation rajo ak télévision ak média. Donc fekk fa ay grosse pointure yoo xamante ne nii ci hip hop Galsen kenn dootu leen présenté, muy ki nga xam ne moo di Mef. Mef, ñu ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi dellu ziar, di leen bëggee bu baax si seen présence fii nii, ok.
Waaw Mef, bu ñu bëggoon a xam kan mooy Mef ci lu gàtt, pour ñi nga xamante ne nii rajo rek la ñuy dégg Mef, Mef déplacé wu juga Dakar ba Louga, kan mooy DJ Mef?
Waaw, pour résumer, parce que parcours bi yaatu na, Mef animateur la bu nga xam ne mën naa wax ne jaar na si rajo yu bëri, à l'occurrence jaar naa RFM, Océan FM ak Gën Man Xuman, ba ñëw FM Sénégal bi nga xam ne def naa fa plus de 10 ans d' expérience. Doon def aussi benn festival bu nga xam ne hip hop Galsen ñëpp xam nañ ko, mooy Hip Hop Flavor Show bi nga xam ne def naa septième édition. Pour dire daal, pour résumer rek, loolu la quoi. Animateur la bu nga xam aussi l'année 2020 mën nañ joxoon meilleure émission rajo. Pour dire daal, en grosso modo daal, loolu mooy DJ Mef.
Donc ñu am grosse pointure boobu noonu fii ci Louga, ñun ñu jógee ba Diourbel ñëw fi aussi, duñ dem te waxtaanuñ ak yow. Lan mooy animation ak kan moo war a animer?
Non, animation nag pour man dafa nekk lu nga xam ne nekkul lu yomb. Waaw, nekkul lu yomb, parce que animateur mooy ku nga xam ne dafa war a ñëw pour promouvoir artiste bi, dafa war a ñëw pour feeñal œuvre artiste yi. Loolu nag dafa laaj lu bari, dafa laaj yow mi koy def nga am benn culture générale, dafa laaj aussi nga am benn connaissance ci musique boobu ngay war a promouvoir. Pour man daal, animateur nekkul lu yomb, dafa laaj beaucoup de choses, dafa laaj xam-xam bi, dafa laaj aussi nga am culture hip hop, parce que dafa nekk li nga xam ne nekkul lu yomb, c'est pas donné à tout le monde, parce que li mu laaj moo bari. Il faut être aussi sélectif si li ngay def, il faut aussi nga bëgg ko, il faut aussi nga comprendre lu ngay def lan la, il faut tamit nga am benn exigence si liggéey bi. Pour man daal, en grosso modo daal, animation wala animateur nekk na lu am solo si game, parce que fii ku fi fël rek mën naa wax ne si loxo animateur yi nga jaar. Kon nekk na métier bu nga xam ne métier bu noble la, mais nag parfois lan mooy difficulté bi mooy manque de reconnaissance par rapport ak artiste ak animateur yi day xaw a feeñ. Loolu daal mën naa wax ne bokk na si yi nga xam ne moo xaw a doy waar si métier bi quoi.
Waaw, ñu gis ñu ne Association des animateurs Galsen certifié ngeen ñëw pour defal ci région yi, ci ruq-ruqaanu Sénégal yi, ay jeunes pour ñu former leen. Lan moo sabab loolu?
Waaw, ñu doon toog ba gis ne dafa am ñun ñu fi jiitu, ay old school animateurs yu fi jiitu, peut-être ñoom defuñu liggéey bi. Ñun ñu ñëw, ñu xalaat na ñun war nañ mën a am lenn lu ñu mën a def par rapport ak suñuy petit frère, parce que am na expérience bu ñu jàng, te loolu ñun war ñu ko garder rek dem suñu yoon. Après kenn beneen génération bu ñëw day recommencer à zéro. Léegi c'est important ñun bu ñu amee benn expérience bi, ñu partager ak suñu yeneen morom yi nga xam ne wala yeneen suñu petit frère yi nga xam ne day nekk benn genre processus quoi. Moo tax nañu xalaat na ñun war nañ jël def benn affaire bu nga xam dinañ ko mën a def benn échange entre animateurs yi nekk ci région yi, pour ñu expérience bu ñu am jéem ko partager ak ñoom, pour xam ne day nekk li nga xam ne day nekk benn suite logique par rapport à leur carrière quoi.
Ban message ngay lancer jeunes yi nga xam ne ñoo nekk ci animation bi di doog a commencé, ak ñi nga xam ne bëgg nañ def métier animation, nekk animateur?
Waaw, moo wax leen ne dafa nekk métier bu nga xam ne yombul, dafa laaj lu bëri, dafa laaj expérience, dafa laaj aussi xam-xam, dafa laaj aussi nga mën a muñ. Il faut être patient, parce que bu nekkee da nga yàkkamti doo si mën a sori, parce que nekkul lu nga xam ne dafay gaaw gaaw pour fay. Nekk na tam lu nga xam ne tamit c'est pas aussi facile par rapport ak ñu ngi ko seqal, parce que hip hop dafa nekk benn musique bu nga xam ne musique bu complexe, bu compliqué ak ñu ngi koy dundal. Dafa laaj aussi nga nekk mën a muñ, nekk aussi ku ubbeeku, nekk ouvert d'esprit. Pour man daal, beneen bu boo xam ne c'est important par rapport ak finance mooy képp ku koy def, fexeel nga am beneen métier parallèle ba nga xam ne bis bu lii dëgëree léegi mën na gérer, parce que nekkul lu nga xam ne day fay 100%, c'est un peu compliqué. Moo tax il faut nga boole ko ak dara mu nekk benn passion. Léegi bu demee passion bi nag dem nag ba occupé la nag, mën nga bàyyi métier boobu nag, kon nag nga focaliser aussi animation 100%. Mais pour dire daal, il faut nga am loo ko booleel loo xam ne moom moo la mën benn instant di la satisfaire côté financièrement. Léegi yow nga nekk si wàllum passion bi. Bis bu demee nag ba passion bi nag gën la occupé nag, nga mën a bàyyi loolu pour mën a continuer si animation bi.
Donc Baol Com mu ngi lay remercier bu baax di jëmbe.
Jaajëf, dinañ souhaiter bon vent.